Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Loolu comme ñi ngi ci deuxième partie émission bi, mun nga xuus li nga doon wax léegi ci Balla Gaye, su ko defee ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago ak Lac Rose.
Xam nga Balla Gaye xam nga Balla Gaye 2. Man li ma dugal ci combat bi, ma waxoon naa la ko fi. Nee naa la benn mara moo fi woote. Wax si laa giñee ne ba si laa mës a taxaw si digg digg dëkk ne Balla Gaye day daan Tapha Tine.
Ndax daa génne woon xaalis ne Tapha Tine mooy daan.
Loolu ba waaw, moom daf ma défier, damay ne ma yow bu fekkee mën nga daan te boo laalalee Tapha Tine suuf ci combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, ma jox la yëkk nag ak 500 000.
Tapha Tine.
Ma ne ko man ngay waxal de, mu ne ma maa ngi dëkk Bawol, wax ma fi mu dëkk, dama dinaa la indil nag bi ba sa kër, yëkkati 500 000 tegal la ko ci.
Laa ilaha illallah.
Waaye de yaakaar naa ne jour boobu la ma boleke.
Woo nga ko.
Waaye woo naa ko ba sonn muy def teet teet, dafa ma boleke.
Dalaa dugal liste noire.
Yàgg na.
Sëñ Xaadim, yow kuy wax lan teg yow ci wàllum ñaan, te pourtant loolu moom moo tooñ sax Tapha Tine, ndax yow combat bi mënoon nga ci sax neutre, ndax yow waaw.
C'est que xam nga man damaa neutre sax. Xam nga lu tax ma neutre? Parce que ma toogoon sama ruq, mais daf ma okk, mu xuri ko.
Dalaa laal. Dëgg la.
Te jour boobu noonu mën naa leen jox benn tettal, wax leen Sa Thiès lu mu soloon. Sa Thiès mi ngi soloon bëdi bu bleu, tubéy ji bleu, di génnee ay glace.
Sa Thiès, Sa Thiès. Dëgg la.
Kon ça veut dire que kon combat bi xam nga xam naa ko.
Topp nga làmb ji.
Ok, du ma si nekk nag di xuus.
Kontaan nañ ci yow. Léegi nag fi ma bëgg ñu ñëw mooy Liss Ndiago Lac Rose, parce que bi ñu ñëwee di waxtaan man ak yow, bëri na combat Liss Ndiago yoo xamante même boo demul stade yaa ngi ci doon jàpp, moo xam muy Zos, moo xam muy yeneen i combat. Mu doon bëre ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose, nga ne am na lu bëri sax du ma ko ci mën a sori parce que waa kër Liss Ndiago des fois dañ may woo, mais Lac Rose suma frère la, dinañ waxtaan ci wàllu ñaan. Nan nga gisee combat? Parce que dër mu daanu bi ñu bëri jàppoon nañ ni war na mën a nekk, mais dañ ko joxoon ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose favori la.
Non, c'est que waa kër Liss Ndiago daa am lu dox sama diggante ak ñoom. Man nëbbatuuma. Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko. Li sax dégg na ma. Lu may wax ni dëgg la, du ma fenn ci média. Xalaatuma ko sax. Yaa may dégg? Daa am lu xew si suñ diggante man ak ñoom. Si diggante man ak ñoom nag, magam ceer moo ko waral. Yaa may dégg? Man ceer moo ma xam. Boole maa ki sa si Liss Ndiago mooy contre ki nga xamante ni moom mooy Zos.
Zos.
Woowoon nañ ma ci. Sa comprendre nga? Yàlla dogalaat combat bi am, ñu woowaan ma. Te biñ may woo boobu dernière minute yi la. Xëy na déggantewu maa nag Liss Ndiago. Waaye ñi ma war a dégganteel déggante na ak ñoom. Ñooñu xam nañ li may wax.
Magam ak staff beeg yooyu, waaw.
Waaw, ñi may wax li may wax ñoom xam nañ ko. Man nëbbatuwuma. Yaa may dégg? Mais sant suñ borom bu baax, ndax la ma leen ca waxoon moo am. Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Man dew ma arène nationale, mais billaay la si laa ilaha illa huwa, combat day lëj, ñu woo ma téléphone, ma lijjanti ko fi ma toog.
Dëgg la, mais tey dóor mu daanu bi nag ñëpp nee nañ moom nekkul neen.
Non, mais dóor mu daanu bi loolu mën na nekk. Parce que tey jii tettalu làmb ji la génne rek.
Laa ilaaha illallah.
Tettalu làmb ji moo génn, mu gëlëm.
Te daa fonk bis bi.
Mu riiri ko. Sawaay nax ko.
Kon Lac Rose bi muy ñëw dafa gëlëm.
Dafa gëlëm. Lac Rose dama ko waaye Lac Rose dañ ko gëlëm loo mu waaye yow Lac Rose daa xam fu muy daa gis lii sax.
Laa ilaaha illallah. Parce que boo xoolee moom moo attaqué Liss Ndiago, dem na ba ci wetu saaku yi bëri moom ci làng. Ñu ngi xeex ñoom ñaar.
Lange gi lay bëree foofu la lange gi. Liss foofu lay bëree, foofu lay teg tànkam.
Fala làmb ji nekk.
Liss dégg na wax ji.
Allahu akbar.
Lange ga lay dem. Liss dafa dof.
Tey sëñ Xaadim, ragal naa say tegtal ci làmb de.
Ma ne Liss Ndiago doful, xam na fan la jëm.
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Liss Ndiago, yaa ngi may dégg, dafa xam nga fan nga jëm. Waaw, lange ga lay bëre ji. Yaa wóor.
Laa ilaha illallah.
Yaa dégg ndigal.
Mais lii bettu la woon.
Te yaa dégg tettal. Ban bett? Ban bett?
Bettu la sëñ Xaadim.
Liss Ndiago. Man dernière minute yi sëñ Xaadim da koy régler.
Mu dóor Lac Rose mu daanu.
Xanaa du montre bu ñuy régler rek.
Solution. Laa ilaha laa ilaha illallah.
Waaw, la solution ngi ni. Barki Seydina Muhammad, ñun combat ragaluñ si tus. Man li ma gën a métti rek, li ma gën a métti rek, waa Pikine ñoo ma tooñ rek. Waaw, xam nga lu tax ñu tooñ ma?
Lu tax ñu tooñ la?
Dañ ma contacter ba pare bàyyi ma si biir.
Dañ laa woo ba pare.
Bàyyi ma si biir.
Wax ji amul bopp amul genn.
Amul bopp amul genn, foofu dama mer. Waaw, dama mer foofu.
Parce que lañ gisoon ñoom ba wooma. Wallahi la si laa ilaha illa huwa, ndam li mi ngi woon Yoof. Nee naa leen ren ñàmb le 16 bi maa ko téye lambu ji.
La ilaha illallah.
Dama ci def ba jeex. Dama ci dem ba jeex, dama ko yàgg a topp, yàgg ko seet. Man lu ma la wax ci làmb, takkal téere day ñëw.
Day ñëw.
Waaw.
Mais ba tey Lac Rose.
Waaw.
Ban côté nga jàpp ni foofu la defee erreur?
Lac Rose, xam nga fu mu defee erreur?
Parce que mën naa amaat combat ak keneen, mën laa soxla ak
Non, Lac Rose daa war a defaruwaat. Bu bëggee am dara ci làmb, daa war a defaruwaat. Am na Lac Rose entraîné na. Am na doole. Mais mystique bi dafa des. Tettal bi dafa des. Ndax Lac Rose dafa ñëw di diriger combat bi te du yoon. Dëgg la, donc man maa ngi woon ci biir. Mais ni mu diriger combat bi du yoon. Waaw. Te lu mu indi ci jouru làmb ji, ah, lu mu indi ci jouru làmb ji, sarax moo ko xañ.
Sarax moo ko xañ.
Waaw, Lac Rose sarax moo ko xañ làmb ji.
Daa gis nañ ko mu sottee ko ay butéel yu bari, donte takkaayam bariwul.
Non, mais sarax a ko xañ. Xam nga mën nga sottee ko biteel te dafay sarax.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Mën nga indi sarax te sa sarax di doon yooyu. Xam nga tey mbër yi dañoo xamul. Tey mën nga indi sarax te sarax bi ngay saraxe dëgg la moom la, mais ban heure nga koy saraxe?
Heure bi.
Heure bi mooy heure bi, bu heure bi mooy moom la nit ñi di war a lijjanti. Te gis nga mbër, gis nga Liss Ndiago ak Lac Rose, seen combat bi dafa dem ba nga xamante ni dañoo jël yëpp favori jox ko ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose.
Lac Rose.
Te Liss Ndiago ku war ku jara bàyyi xel la.
Dëgg la.
Booy bi champion la de, ndaanaan la.
Ngem bu mag la yor de.
Yorul ngem bu gone de. Ah, waxuma la doo ko daan de, waaye du yomb de. Soo ko bëggee daan, da ngay teel a jóg de, da ngay yàqi nelaw de. Waaw, booy Ndiago boobu dafa pare de.
Dafa pare.
Waaw.
Léegi yow Lac Rose, lan nga koy xelal tey? Parce que dese na yeneen combat ci kanamam te war na mën a defaruwaat.
Non, Lac Rose li ma koy def mooy dama koy encourager rek. Di ko wax ne ko prochain combat yal na ko Yàlla may ndam. Te mu jug si boppam bu baax. Lac Rose toog naa fii wax ko ko. Ay mbokkam tamit ñoom woo nañ ma, xëy na sens la rek. Parce que am na ñu ma woo fii ay mbokkam contre Liss Ndiago.
Mais man dama bëggoon ñoom mbëri ñuy yëkkati seen tànk di ñëw ba fekk la fii nga nekk ci Yoff, sëñ Xaadim, parce que yow woowoo kenn. Taxawoo ci kenn naan ko maa ngi nii. Li nga war a wax ngay wax, li nga war a def ngay def. Mbër am na loo xamante ni soo déggee yenn tegtal yi ba ñu yor sa wàllu mystique, bu ñu la naxul, xamal ne la sëñ Xaadim li mu wax ci tegtal loolooy li am, biteel ba mu wax te fekkewu ko loolooy li am, nañ dem seeti ko waxtaan ak moom, loolooy li jàddu. Des fois it ñoom dañuy am ay accompagnant yoo xamante ni ñoom la ñuy bàyyi seen lépp. Xëy na ñooñu bu ñu woowee sëñ Xaadim te wax ji amul bopp amul genn, te sëñ Xaadim bëggul liggéey ak ay intermédiaire, day bëgg même buy liggéey ak yow, même bu ko mbër mu wowul mu tegu fu lu leer, nga ñëw jàkkaarloog moom mu wax la jox la nga wax ko delloo ko ngeen mën a liggéey, mais du doon ay waxi kese. Loolu daal moom mooy li am solo, sëñ Xaadim.
Dëgg la, te tamit en plus loolu dafa am yoon. Te nit ki tamit lépp lu lay jox nga gëm ko, muy tettal beex lépp nga def ko. Ni la sëriñ bi wax def ko, def ko. Te doomu aadama loolu mooy làmb. Làmb tey da ngay gëm ne kii tey moom tey mën nga engagé 100 sëriñ. Mais am na sëriñ boo xamante ni mën na si yor ndam li de. Boo ko xeebee nag xeeb sa musiba.
Dëgg la.
Waaw.
La ilaha.
Mën nga engagé 100 sëriñ laa la wax. Ngay benn sëriñ moo si yor ndam li. Nga xeeb sëriñ boobu, xeeb nga sa musiba.
Dëgg la. Kon li ci gën daal mooy koo engagé lam la sant nga def ko.
Waaw.
Moo xam si mu gaaw, moo xam mu yàgg, moo xam tay tay nga ñëw mu waxtaan la. Lépp lu jëm ci wàllu sarax tegtal la boo xam ne saa boo ko bàyyee rek day mooy li may faral di wax naan caabi su ëppee du ubbi, su manqué tamit du ubbi, sëñ Xaadim.
Xam nga tey des fois sax nga bañ sax sëñ Xaadim ñaanal la. Wala nga bañ sax sëñ Xaadim defaral la ay cumbukaay. Mais fay ko ne ko sëñ Xaadim toppal làmb ji, tettal boo gis wax ma.
Dëgg la. Waaw, même bu la joxul loo sangoo, bépp sarax bu mu gis ci làmb ji rek mu la koy wax.
Waaw, loolu day am solo.
Ndax yow nee nga ma sax même boo doon ñaanal mbër lu cëpp boo ñëwee ba stade ba lu cëpp da nga ko fay bàyyi dellu sa kër, ndax réglage bi ci biir kër ga nga koy mën a def.
Waaw, parce que lii daan mbër du ñëw arène nationale.
Dëgg la.
Xam nga tey jii man arène nationale bu ma fa demoon la ma fay yóbbu rek mooy ma génne tettal yi nga xamante ni maanaam moom laa war a génnee ci li nga xamante ni avant combat bi di commencer ñu bañ a foqati combat bi. Parce que su may dem arène nationale pour ñu bañ a dëpp sama combat la. Damay dem ma xeexi ànd ak sëriñ yi xeex ko génne samay tettal nekk ci li ma nekk ba téye rawaan bi sama loxo. Balaa arbitre di siffler sama oto day taxaw si buntu stade bi ma duggaat ñëw sama kër nekk sama mbir. Kon ñun amul lu ñuy ragal. Yaa may dégg? Mais ñun dañoo nekk ñoo xam ne dañoo puufee, dañoo rampe. Xanaa léegi Ndiaga Star gars yi dinañ ma solo sàpp, dinañ ma simi sàpp xanaa léegi.
Waaw, wax ji de ferenkulaayu.
Xanaa léegi gars yi danañ nangu.
Liñ naan masiba tas na.
Xanaa masi bi tas na, gars yi danañ nangu xanaa.
Kenn du yow ci réew mi, sëñ Xaadim.
Ah mais xoolal 2024 ba 2025. Ah bu 2024 ba 2025 sëñ Xaadim di wax ci làmb. Ba léegi nii mënoo leen koo gis vaar.
Ba léegi nii sëñ Xaadim bu ñu paree si combat da ngeen naan sëñ Xaadim waxoon na ko. Xanaa léegi sénégalais dinañ nangu wala nangooguñ?
War nañ mën a yow en tout cas sëñ Xaadim liñ ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na. Ba ci équipe nationale Sénégal tamit bëgg nañ ñu fexe di la contacter, ndax ku ne xam na ni ñi ngi wàcc li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique fële sa Maroc, te Sénégal bu soxlaa yaakaar naa ni ñun ak ñeneen adversaire la, ndax ñun ñëpp ñooy bokk ndey ñooy bokk baay. Loolu tamit man maa koy ñaan, yow soxla woo ko, xaaroo leen ci dara, mais sénégalais yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk wàllu mystique gu équipe nationale bu Sénégal, les lions de la Teranga, nañ woo Serigne Khadim borom réew mi. Numéro bii ngeen di gis ci suufu écran Jàmmaarloo TV mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi, mooy borom Yoof, borom Ngor, borom Wakaam, borom Ndakaaru Njaay jël Jóob, borom Tegtali, borom ndox mi, borom géej gi.
Borom Dakar ndaa jël Jóob Sangomar.
Barke Rasulullah.
Maay borom Sangomar rek.
Te lépp loo wax ci làmb lu ci bëree bëri su caméra yi fayee nga ma koy wax, ndax da nga ne sama waajur bu jigéen buggul may wax kii daan, waaye kon dama ko doon wax léegi nit ñi di ko dégg.
Njaga Njaga, bu ngeen bëggee ma tojal leen Sangomar.
Sangomar
la fa nekk lépp ma génne ko.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la maay borom Sangomar.
Loolu dinañ ci am émission boo xamante faaw ñu waxtaan ci loolu.
buñ ma dugalee Sangomar Géej gi laay galax ndikoo. Déggoo ma de, géej gi laay galax ndikoo, rab bi fa nekk dama koy tënk indi ko.
Allahu akbar.
Man maay borom Sangomar.
Ndakaaru Njaay jël Jóob.
Dañ ne Ada Fass mooy borom Sangomar. Borom Sangomar mu ngi nii toog, man mii la.
Kontaan
foofu lu ma fa deful baaxul.
Ci sëñ Xaadim.
Barki Seydina Muhammad, foofu dama fa am ay tettal yu wóor yoo xamante ni ci combat bii nga xamante ni sax wan nañ ma ko, wan nañ ma Sangomar. Ama Baldé fu mu waroon a dem lépp dañ ma ko tegal. Ama Baldé si ndox la waroon a dem. Ama Baldé non, Ama Baldé ñi Yàlla baax na Ama.
Ndeysaan.
Li ma koy wax mooy Ndeysaan, sama yaram dafa daw.
Ama dina la woo.
Xam nga lu tax?
Ñëpp nga fi nekkal.
Parce que waat bi mu waat.
Ci bàmmeelu baayam.
Waaw, boobu sama yaram dafa tàng foofu.
Dëgg la, gëm-gëm la doon waxee rek.
Parce que boobu noonu maa ngi bëgg rek gis Ama Baldé.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax ma bëgg ko gis? Billaay lësi laa ilaha illa huwa, du xaalis du alal. Ama Baldé bu yëkkati woon téléphone am dama sëñ Xaadim jàppal si combat bi, maa ngi dem ba Pikine fanaani Pikine. Déggoo li ma la wax de, maa ngi yóbbu Ama Baldé. Li fa gaa yi teg noonu damay ñëw dindi lépp teg sama mbir.
Teg say Kontaan nañ ci yow, Jërëjëf.
te bu ma demee loolu mooy am. mooy am. Waaw.
Merci beaucoup Serigne Khadim, kontaan nañ ci yow. Mbokk yi mi ngi noonu Serigne Khadim, kon ñu bàyyi la nga sant say soppeek say xarit ak waa diaspora bi. Sànq ba léegi maa ngi toog, lu ñu naan lu ci nekk dañ koy faral di fekkee. Sa portable mi ngi sonné sànq ba léegi ak waa diaspora bi, jot bi sax bariwul, waaye yow sama xarit nga, saa yi ma la soxlaa ku soxla dafay ñàkk. Ñu bàyyi la kon nga tàggatoo rek.
Li may tàggatoo rek lenn la rek, di wax ne Ama Baldé rek laay tàggatoo. Na ko gars yi ñaanal Yàlla. Xam lu tax? Buñ ko jàppee waat, non, gëm-gëm rek la doon waxee. Ak gëm boppam ak yaakaar. Ginnaaw gëm na papaam, wóolu na ko, waat si bàmmeelu papaam. Loolu du dara.
Wàññiwul dara.
Loolu wàññiwul dara. Papaam la. Mais nañ ko gën a encouragé rek te xam ni combat la doon dem rek, da doon wuti. Ah, xare nag da ngay wuti, des fois nga am, des fois nga ñàkk. Làmb la.
Dëgg la.
Da ngay làmb daj, des fois nga làmb doo daj. Lu war si combat bi yëpp def na ko.
Dëgg la.
Xëy na Yàlla suñ borom moo ko mayul ndam. Ñu koy ñaanal bu amee prochain combat Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ko wax ne ko waa Pikine nañ ko taxawu bu baax, champion la, ndaanaan la. Li mu def ci làmb kenn du ko fi def. Ama Baldé ay ndaanaan la daan. Ama Baldé dafa xuus ba agsi fi mu war a agsi. Kon sama gaay bu ñu fàtte démb. Démb neexoon na. Mais comme tey bu Waaw, gis nga.
daan guy gi, daan Malick Niang. Daan Papa Sow.
Gis nga.
Daan Sos. Kenn mënu koo lim.
Ndeysaan.
Daan Baye Pël.
Ndeysaan.
Daan Fëgala.
Waaw, gis nga boo gis nga ni mu arrêté Malick Niang. Booba Malick Niang mu ngi si digg doole. Ama Baldé bi mu accès, Ama Baldé moo ko freiné.
Daan Tafatine.
Daan Tafatine, le géant du bool. Kon Ama Baldé yow amul lara looy regretté ci làmb. Li nga war a def ci làmb yëpp def nga ko. Xëy na Yàlla suñu borom nag des fois day teg jaam bi nattu. Waaye Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Jërëjëf.
Ba waa Pikine fu ñu lay xaar, Yàlla nga dem ba indil leen roi des arènes. Continuel, mën nga ko fàqaatal yoon wi rek, nga raxasaat ba mu set, nga bay sa waar, yokk entraînement yi, liggéeyaat, jéem a focus si li sa kanam, ndax li sa gannaaw jàll na ba pare, mënatoo si dara. Mais focus li sa kanam, nga xoolaat sa encouragement bu baax. Xoolaat say mbir. Jërëjëf waa Pikine yëpp, siyaar naa leen. Waa Parcelles maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar waa mbokki franc yëpp nag, sama xarit yi ma woo. Sama xaritu njaago yi. Maa ngi leen di ziar, waa kër Liss Njaago yi.
Waa jàmm gën.
Waaye waa kër jàmm gën, waa kër Liss Njaago. Waa kër Roland Njaago yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni Liss Njaago Yàlla na la ndam li jig ak jàmm. Lagros na bu amatee combat Yàlla na ko Yàlla may Yaa may dégg.
borom Grand Dakar, borom Fass.
Maa ngi dem ba si yalmin bi di ko ziar Sita. Sita maa ngi koy ziar bu baax a baax, dem ba Géejawaay di ziar Balla Gaye 2. Jërë ngeen jëf, di ziar Eumeu Sène. Ñoom ñëpp ay doomu sénégalais lañ, su ma limee damay jul tey Di ziar le roi des arènes Modou Lo xarañ Lo Ndaama Siré, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, ku baax.
Nuyu sama xarit ba
Di ziare nag Tafatine le géant di bool, di ziare Mbaytin, di ziare waa bool gi yëpp. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Di ziar nag sama xarit góor jigéen gu mën góor pël, dama ko faa nag, maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal Yàlla.
Jàmbaar la.
Yàlla dafa ko jàmm. Albourakh Production.
Jërëjëf.
Ñoom ñëpp maa leen di ziar, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim borom réew mi. Mbokk yi, woy leen di abonné, di partager Jamarlo TV. Lépp lu jëm ci wàllu làmb ñi leen koy toppal, moo xam wàllu technique la, moo xam xarfa xuufa la, moo xam débat déb la. Tey sëñ Xaadim la, kontaan nañ ci yéen, jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.